Bu ñu woowee place ba ci rajo Baba Leye wala télé Baba Leye, ñaanal nañ ko mu am télé, am rajo. Gandé war na mën a am lépp. Tey ñuy def ay émission comme ni ko yeneen dëkk yi defee. Li koy waral nag mooy jàppal ma jàppale tudd kenn ku ne teg ci loxoom, ñu bañ ko bàyyee mbir, ndax mbir mi tamit nekku ne loo xamante ni xam nga li nga gis ñu naan télé Youssou Ndour yëpp du Youssou Ndour moo fa nekk, am ñu ko ñu ci ginnaawam. Il faut ñu teg ko loxo mu mën a dem. Ah, Yàlla may ko ndam ba mu yóbbu affaire bi foro njortam. Maa ngi baalu ak ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, maa ngi leen di baalu ak ñëpp, yéen waa Gandé yëpp di leen baalu ak.
Am na solo, Mamadou Sewane. Kon dañuy tàggatoo rek émission bi ñu doon def fii ci Gandé TV, di jaajëfal Baba Leye moom mi nga xamante ni moo initié programme bi, di la ñaanal ne Yàlla na am ay télé ba mel ni Youssou Ndour, wax dëgg Yàlla. Mais monsieur le maire tamit danañ ko dénk ay kàddu, parce que ab dëkk boo fi nekkee, jàpp nañ ne da nga war a mën a waxtaan ak jeunesse bi. Kon Mamadou Sow, liñ lay wax mooy dëkk mënoo ko jiite sans jeunesse. Gandé, jeunesse bi bëgg nañu liggéey, jeunesse bi bëgg nañ ko leen jàppale. Kon wax dëgg Yàlla, ñu ngi lay tàllal loxo, yow la fi Yàlla teg, di la ñaanal tamit yan bi Yàlla na oyof, te nga xam ne lépp looy def ci Gandé, wool sa jeunesse nga waxtaan ak ñoom, parce que bu loolu amee rek day gën a yombal mbir yi, parce que mënoo jiite dëkk tamit di xiiroog jeunesse ba ak affaire yooyu noonu, loolu doxul. Jeunesse daal ñu ngi lay tàllal loxo, lépp loo xamante ni pour avancement Gandé la, ñun wax dëgg Yàlla duñ ci dellu gannaaw, parce que Gandé rek moo ñu ñor. Wax dëgg Yàlla, dañuy jox El Hadj rek kon mu tëj, comme que mooy président zone, te li ñu fi taxoon a ñëw mooy final bu mag le 6 Demba Aïssa Ka.
Waaw, jaajëf As, ñu ngi rafetlu émission bi bu baax a baax, di wax di rafetlu aussi initiative bi nga xam ni Baba Leye jël na ko, muy Gandé TV. Di wax ne fii, bon, ñu ngi lancé appel autorité yi tamit, en commençant par le maire, pour que ñu jéem a créer fii benn rajo communautaire. Bu ko defee, bu àndeek site bi rek, maanaam information bi dina gën a jàll. Final bi nag, comme niñ leen koy waxee rek, ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ciy woo toute la commune de Gandé, ñu ngi ciy woo arrondissement bi, ñu ngi ciy woo le département de Louga. Bon, ASC yi dinañ jot seen convocation, ñu teel a ñëw présenté wu, te xam ne final la, final c'est une fête, dafa war a teel a commencé, ndax da ngay sóoraale prolongation yeeg yooyu. Maa ngi jaajëfal aussi sama naataango yi nga xam ne nii ñoom laa nekkal fii, muy Mamadou Sewane, le trésorier général maanaam de la zone H, di jaajëfal Birom Ndoom, nekk responsable ci ASC Darou Salaam bu Gandé Kaw. Ñu ngi jaajëfal aussi suñ doyen Mouhamadou Moustapha Lo, nekkoon fi président CQRP ci mandat yu bëri. Bon, waa léegi ñoom, bon, xam naa dañ am tardement, ñu ngi leen di saluer de passage, di wax ne maanaam ñu ngi woo ñëpp daal, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ci jàmm, mooy ñu réussite bu mag. Wasalaam.
Baaba, kon baax na, ñu ngi.